Waaw mbokk, maa ngi lay siyaar bu baax. Xam nga Adji Sarr, billahi, bu Macky Sall xamoon li mu wax ci audio yi, Macky Sall moom mooy xëy ànd ak ab délégation bu mag ne leen ñëw leen ñu raafal audio yi ak ci mboolem téléphone yu mu nekk. Ndax Adji Sarr wax na ci audioom, audio yi mu doon wax ay ñaawteef, ne yaayu Marème Faye Sall, benn xalifa général bu mag ci réew mi mooy denc yaayu Marème Faye Sall. Loolu Adji Sarr lu ci yoonam ba mu ñu koy wax, te loolu lépp Adji Sarr révélé na ko ci audio yi, révélé waale ci ba ko Marème Faye yóbboo Ndar, Marème Faye ba mu yóbboo Adji Sarr Ndar. Xam nga moo tax Macky Sall bu ñu ko daan wax ne ko bàyyil, tegal yii ci suuf, génnal ci yii, maanaam comprendre woon, foogoon na ne lii lépp amul. Te Adji Sarr gën naa romb loolu, waaye dama leen di wax rek, loolu dama leen koy mosal ci ñaawtee fi audio yi. Wax nañu ne yaayu Marème Faye Sall, benn xalifa général bu mag ci réew mi moo ko may ak buum, moo koy denc, te loolu xamuñu ko woon. Lañ jël Adji Sarr dugal ko ci seen biir te ne woon lii mbirum privé la, di bay bayal pour foog ne mën nañ cee xeex Ousmane Sonko. Loolu moo dem ba génne yi yëpp, te am na yeneen. Lii li ma leen koy misaale mooy maanaam matul asaka sax ci ñaawteef yi Adji Sarr wax ci kilifa yi nga xam ne ñoo bopp nekk ci bopp réew mi.